Ak 4 bu weerub mars bu atum 2021 ci la artiste compositeur bi lee di Thione Ballago Seck wuy ji woon suñu borom ginnaaw feebar bu ko tëraloon at. Ginnaaw li ni mel, tiis gi nga xamante ne moom moo daloon ñëpp ñuy yëngatu ci wàllu art ak culture, ay mbokkam, ay njabootam, waaye Sénégal bi yëpp ñu ngi ko doon fàttaliku. Tey ñu ko doon defal ay ñaan ci teewaayu Fatoulaye Mbaye Diop mi nga xamante ne demoon na ci njabootam. Ñu déglu ko.
Ci kër Thione Seck, 14 ci weeru mars bi di daal di marqué li nga xamante ne nag mooy ba mu génnee àdduna, ñu daal di koy màggal ci ab dal leen ca war a def ñu def ko.
Mooy ñaanal ko te Yàlla dimbale na ko ba bay na fi njaboot yoo xamante ne ni njaboot bi am yar, da leen inculquer ci valeur religieuse.
12 weer daal di jàll ginnaaw ba mu génnee àdduna, terewul ba léegi tiis gi di nga koy gis ci kanamu ñàkk jege.
Waaw, xam nga moo taxoon sax di fàttaliku yenn bés yi dafay xaw a métti lool, waaye du mën a ñàkk.
Wax ji benn la, Papa Thione ab nit koo xam ne Sénégal du ko fàtte.
Moo tax du loo xamante ne ni dinañ ko mën a teel a fàtte.
Thione, il est irremplaçable. Thione Seck amul moroom ci dara. Njabootam moo ko gënal lu mu am.
Ay souvenir yuy wane baaxaayu nit ki.
Am na ku feebaroon hôpital, benn artiste bu feebaroon, yëkkati xaalis bu bëri jox ma ko, ne ma demal joxam ma ko, te loolu pourtant ñu bëri yëguñu ko.
Niki ci anniversaire bi, ay ñaan lañu daal di def ci moom mi di Thione Seck. Ay xaritam ak ña ko bëggoon yi tamit jot nañ fa jaar ngir koy rendre hommage.
Mu ngoog, kon at la mag la mat Mansour, muy monument bu mag bu fi jóge woon.
Ñu ngi koy yeesalaat di ko gën a ñaanal Yàlla. Mais li am solo mooy ki génn àdduna, bu ñuy feeñal qualité yi nga xam moom la doon dundee, mu nekk leçon ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey. Maa ngi dégg tey Cheikh Sarr di wax ni Thione Seck musta fecc buy woy. Yàggaayu rek. Parce que xamoon na dina wane ginnaaw bàyyi image. C'est très important. Bi ci des mooy ñëpp doon wax ni Thione de lu mooy dëgg la, lu mooy dëgg la, c'est important. Ñëpp doon wax ni Thione dafa naqari deret parce que am na image bu mu doon garder. Yooyu ay valeur la, ay qualité la yoo xamante ni bii, parce que bu yonent bi di wax naan uzkuru mahasina mawtaakum, di leen fàttalikoo di waxtaane yu baax yu ñi ngeen faatule danañ ko def ci àdduna. Parce que mun a nekk tuyaabu ju leen di fekki. Yooyu ay qualité la. Lu baax nag mooy qualité yi nit ki amoon ci wàllu jikko. Naqari deret, ñàkk sa bopp, bañ a bàyyi sa ginnaaw image bu mën a gaañ sa njaboot. Yooyu dafa am solo. Nga xam ni Thione Seck dundam lépp leçon la woon. Boo ko fréquenté waat ko, ngay xam ne nit ku doon bàyyi xel ci image am la. Ku ci doon bàyyi xel bu baax, te loolu dafa am solo. Bu weesoo seede yooyu, mënoo def lu ñaanal ko Yàlla. Fi mu jëm jógal ko fi mu jógee. Tey ci at bi vraiment la ñu gën di jooyaat ak pàddoom ci Sénégal, parce que surtout milieu bi mu nekkoon, surtout ñun ñi nekkoon fii, pratiquement suñu jingle mooy way bi mooy Zik FM. Daf ñu ufoon ñëpp, jàpp ñii comme doom, ñii comme jarbaat, ñii comme rek. Amul ku mu ci dul woow di la conseiller, te ku mu woo da ngay foog ni ndaw lu guddi la, ku làmb da ngay foog ñëw donc yaa daj fi gën a nooy. Et loolu c'est très important ci mag moo xam ni jige nga ay njaboot yoo xam ni sa kàddu mun na am lu mu sopp ci ñoom. Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi. Fatou Abdou, bu weesoo qualité yi, lu mu way rek am na ci jàngale bi ci biir way bi.
Waaw, C'est-à-dire que moom Thione da ngay naan bibliothèque la. Bibliothèque mooy Thione Seck dafa way àdduna, c'est-à-dire que àdduna li ko composé moom mooy la famille. Daf ko way, dafa way ba way affaire doomu baay dans les familles. Nga xam ne parfois am na ci ay jamono yoo xam ne c'était pas évident, mais da ngay sentir ne après way bi dafa am lu bari lu mu changé. Thione Seck dafa way dee et souvent et souvent bien avant que muy wuy ji boromam. Thione Seck way le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di way sëriñ su baax si, di way les valeurs yu nit war a am, di way jom, di way góor dëgg nan la war a mel, di way dépense, di way jafe-jafe àdduna, ba way un chef d'État. Ça veut dire que kooku boo ko tënkee, li tënk àdduna lépp moom daf ko way. Donc héritage la war a doon bu weesoo les qualités yi nga xam ne ñi ko jege wax nañu ko ci moom. Mais li mu doon produire, askan wi di ko gis te jegewuñu ko, muy loolu nga xam ne wax na ko te mu way ko, te tey ku nekk mën ci gis sa bopp. Mu mel ne tey jii la ko way, parce que loolu nga xam ne waxoon na ko tey jii la gën a actuel tey ci Sénégal. Dafay des nag ñi nga xam ne mooy la jeune génération, ñu jël héritage ci ku mel ne Thione Seck. Maanaam dañuy wax ne way bu yeetewul diglewul ay naxaate la. Way wi ñu teg ko ci loo xamante ne nit ñi dañu koy jàpp di ko capter. Mu nekk loo xamante ne nit mën na ci sukkandiku pour defar vie am. Parce que loolu la way doon jariñ, parce que ñoom ay porteurs de voix la ñu woon, et que moom dafa ñoŋaloon loolu, dundaloon ko, nekkoon ku dëggu, ku.
Ku bëri ay valeur ci boo ko miinul sax nga di ko seetaan wala nga di ko xam ci bañul ku ko mere ci bu waree wax dëgg, bañul ñu ne diw dafa naqar deret. Il suffit tout simplement mu wax li mu xalaat et que souvent nag li muy xalaat dafay méngoo ak dëgg. Donc koo xam ne la tey jóge na fi, ñu bàyyi xel ci héritage bi, buñ ci yam, ñu ñaanal ko bu baax a baax, suñu borom yeesal yërmande ci kawam, Xadi.
Amiin yaa rabbi. Fatou Abdou, ñu wax ci wàllu politique. Coalition Yewwi Askan Wi, ñoom nee nañu ca élection locale yi ñu weesu, ndam li ñoom ñoo ko gàddu. Responsable yi jàkkaarloo woon nañu ak taskatu xibaar yi ni ki sànq, li xam ne ni élection kenn du ko natt ci limu commune yi nga am, waaye da nga koy natt ci ñi la sànni seen ay carte. Yewwi Askan Wi dàq nañu itam parrainage bi ci législative yi, di xam ne ni kon kile di Khalifa Babacar Sall dina bokk ci élection yi ñu jëm. Ñu ànd ceeg Safiatou Bandiaye.
Mu Yewwi Askan Wi di xamle ne ñoom ci seen bopp ñoo gagné jongante local yi nga xamante ne rek ci leen jógee ay chiffres ci seeni loxo. Conférence des leaders di expliquer.
Mi ngi leen di entretenir qu'ils ont gagné à hauteur de 80%, ramenant pour une fois le scrutin au nombre de communes et non au nombre de voix.
Li jëm ci wàllum parrainage bi, coalition Yewwi Askan Wi bëgg mu leer, du nangu benn yoon système de parrainage bi ñu imposer ko ngir xeex candidat yi.
Nous ne l'accepterons pas parce que sur le plan technique, sur le plan politique, sur le plan légal, sur le plan stratégique et même constitutionnel, puisque les décisions de la CEDEAO s'imposent à nous et à nos lois nationales, sur tous ces plans-là, sa décision d'imposer le parrainage est inacceptable.
Leaderu coalition Yewwi Askan Wi di exiger itam.
Bu soobee Yàlla, dina nekk candidat ci liste Yewwi Askan Wi, te on en fait une condition non négociable.
Coalition Yewwi Askan Wi annoncé création benn association des élus locaux, mu di association boo xamante ne rek day dajale maire yi nga xamante ne ñoo bokk ci coalition bi, boo xamante ne day ute ak AMS bi ñu gisul seen bopp.
Grande coalition Gëm sa bopp, ñoom itam dàkk nañu boobule parrainage. Ñoom itam jàkkaarloo woon nañu ak taskatu xibaar yi. Gëm sa bopp daal di teg ci table bi arrêt bu cour de justice bu CEDEAO. Ñoom ñi lay itam di woo ñi fare ci kujjeeg longu politique gi ngir ñu booloo def benn say. Leneen loo xamante ni àddu nañu ko ci seen jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi bi mooy seeraayu dund bi. Ñu ànd ci ak Mohamed Diop.
Grande coalition Gëm sa bopp nee nañu duñu nangu benn yoon dem ci élection législative yi ak système bii ñu teg soxal parrainage.
La grande coalition Gëm sa bopp mu ngi fàttali ne moom ay position mosul changé, te wax na ko ay yooni yoon ci li nga xam ne mooy parrainage bi. Ñu ngi koy rejeter en bloc parce que li nga xam ne président Macky Sall mu ngi ñu koy imposer tey ji, opposition bi yëpp war na taxaw pour ñu mën ko xeex.
Coalition Gëm sa bopp di wax sax ne noppi nañu ngir yóbbu état bu Sénégal ca cour de justice de la CEDEAO ngir ñaalu lu mu duppee segg gi mu nar ci élection yi ñu jëm, tey woo opposition bi ñu doon benn ngir xeex li ni mel.
Suba incha Allah suñu experts yi dinañu saisir la CEDEAO pour ñaawlu dëgër bopp bi nga xam ne gouvernement du Sénégal mu ngi koy def. Et ñu ngi jël nag askan wi, askanu Sénégal comme ay témoins